Pastef et sur ses leaders. Parce que violence physique benn violence la, waaye violence verbale beneen xeetu violence la. Ñu jàppoon nag ni loolu du lu ñu mën a nangooti ci Sénégal. Ñun bi ñuy dëgmal campagne bi, dama wax lu leer ne leen Pastef parti xam-xam la, parti programme la, parti gis-gis la. Gis naa léegi ku yëkkati ñaar ci ñetti téere yi nga xam ne bind naa ko di wax lan mooy gis-gisu Pastef. Ma ne kon demee na noonu, campagne bi dañ koy def campagne thématique, mooy fu ñu dem rek li nga xam ne mooy suñu programme ñu jukki ko ci fànn boobu wala ci bërëb boobu, wax nit ñi ci 5 at yi di ñëw, ci 10 at yi di ñëw, ci 25 at yi di ñëw, lan lañu fas yéene liggéey foofa. Mais ñu dal, mais ñu tey tuuti, arrêté pétard yi, ñu délivrer message bi, doog a commencé caravane bi, parce que caravane bi moom ba fu ngeen ko bëggee rek tey dinañu ànd def suñu caravane incha allah. Moo tax li ma bëgg a wax mooy démb dama def déclaration fële ci Rufisque. Dafa ma def nañu 7 pôles sur les 8. Yéen ñëpp gis ngeen pôle bu ne bañ fa demee, nit ñi fa daje ni ñu takku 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 takku, ñaan nañ leen teey ak dal, ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy gis-gis bi ak programme bi ak yéene yi. Waaye ñi ñu ko seqal, est-ce que gis ngeen leen ñu def benn proposition? Benn proposition defuñu ko. Mais seen campagne yépp mooy xaste, saaga ak foog ni nag mun nañu jël ay ngànnaay di dal ci kaw nit ñi. Loolu lañu mënatul a nangu ci réew mi. Wax naa démb ci Rufisque ne leen réew mi dafa soppiku dans le bon sens, parce que ñun dañoo am ñaari outils yoo xam ne mi ngi suñu loxo, te benn boo ci jël xajul ci kenn ci gaa yi. Ba ci njëkk mooy jàpp naa ni ñoom dañoo fàtte ni tey ñun ñoo nekk ci nguur gi, ñun ñooy gouverner, ñun ñoo yor l'administration, ñoo yor les forces de défense et de sécurité. Kon loolu doole boobu xajul ci kenn. Fii ci Sénégal, Pastef rek lañu complot jaay ko doole, mu jàkkaarloog loolu am ci ndam. Keneen mënu ko, amul ku ko mën ci Sénégal. Waaye ñun ñu ne duñu jël loolu nga xam ne Yàlla teg na ko suñu loxo pour ñu améliorer le vécu des Sénégalais, di ko xeexee ay nit. Moo tax ba jëluñu police yónni ko ci nit, jëluñu gendarmerie yónni ko ci nit, te duñ ko mus a def. Woowuñu justice naan leen préparer leen dossier diw tëj ko kaso. Mais on est resté au-dessus de la mêlée. Mais nag moo wax ko fii, dafa am lu tubaab bi wax trop bon trop con. Bëgg ñu naan ñoom dañoo changé, ñoom ni ñuy yore état bi wuute na ak yooyu, ba bu nit jalgatee sax la yoon war a def duñ ko def. Loolu xel mënu koo xalaat. Ma wax ko sama bopp fii, ma wax ko président Diomaye bi nga xam ne yéen a ko teg fi mu teg fi mu nekk fii, ma wax ko bureaucrate yi nekk seen bureau ñoom ñëpp. Am na loo xam ne yéen ñëpp yéen a ngi ciy teg seen bët. Suñu révolution bii, c'est pas des bureaucrates ñoo koy yàq, parce que bi ñuy nekk ci naaj bi di xeex, bi ñuy dóor di ñu duma, bi ñuy tëj kaso, ñoom kenn ci ñoom nekk woon fii yéen xeex bi. Kon duñ leen mës a demander loo xam ne jalgati yoon la, waaye ku jalgati yoon ba mu ne fang, ñu bëgg ko nëpp nëppal, wala ku ñu waroon condamné 6 mois wala un an, ñu naan ñu ngi koy jox ay 10 jours ak 15 jours.
Loolu day favoriser l'impunité dans un pays. Mënuñu koo nangu. Ku yor ay ngannaay di dal ci kaw nit ñi, ñun xam nañu suñu capacité police ak gendarmerie. Su amee ñu ko xam mooy ñun Pastef, ñun ñi nga xam ne jël nañu leen ci ñoom, utiliser ko contre ñu pendant des années. Kon ku ñu bëgg a dem jëli, mën nañ la jëli. Ku yor ngànnaay, xam nañ ko. Gis nga, état réew, pour mu dox, il faut que ñi nga xam ne ñoo am li ñuy wax les prérogatives régaliennes et le monopole de la violence légitime, yor justice, yor ngànnaay, il faut que ñoom ñu nekk des forces d'interposition, d'anticipation, ba nga xam ne képp ku jóg bëgg a def naka sudul noonu, ñu teg loxo ci yow. Tey jot naa compte rendu tey, mais dinaa dellu ci loolu. Dama ne benn bi ñu am te tey ñu xam ni mënoon nañu def ñoom nañ daan def, mooy utiliser ko contre suñuy adversaire, te defuñu ko. Waaye am nañu ñaareel boo xam ne kenn amu ko ci réew mi, mooy force de frappe bi ñu am à travers le peuple sénégalais et la jeunesse sénégalaise. Defe naa kenn amu ko ci réew mi. Te pourtant yéen ñi di suñu njaboot, lañ leen njëkk mu musa wax mooy bu leen saaga, bu leen xaste, bu leen agressé, bu leen dóore, dem leen ngeen def farata, ñibbi seen kër. Léegi nag, naka la ñu mënee yor loolu lépp, ay nit am sañ-sañu tey di dal suñu kaw, di jam suñuy nit ay paaka, di leen dóor ay jaasi? Tey jot naa xibaar, ñoom bañ leen interpellé démb te Thiès, la ñu fekk ci ñoom ci ay grenades lacrymogènes, fekk ko ci ñoom ak ci ay duy bal, parce que xam naa ni gaaw nañu denc gànnaay yi, waaye bal yaa ngi woon foofu. La ñu fekk ci ñoom ci ay jaase ki paaka ak yeneen gànnaay yoo xam ne en période électorale, grenade lacrymogène, kan moo am droit yor ko ku dul armée, police, gendarmerie dans un pays? Te lii lépp nag mënoon na ñàkk. Tey ñii nekk Saint-Louis, nekk ci hôpital bi, mënoon na ñàkk bu doon depuis le début. Depuis le début la ñu war a def, def nañ ko. Su ma waxee nii nag, nit ñi dañ naan moom mooy premier ministre. Déedéet, man dama ràññeet ne ñaar. Bi campagne bi commencé ba léegi, dama tolloole sama bopp ak candidat yépp. Musuma utiliser mes prérogatives de premier ministre pour dugal ko ci campagne bi. Musuma utiliser ay oto wala carburant wala lépp lu administration moom pour campagne bi. Ñi nga xam ne dañoo bokk ci gendarmerie, ñu affecté leen ci sama sécurité. Bi campagne bi démarré, dama leen ne yéen ñëpp da ngeen di toog, ma dellu ak sama sécurité. Ñoom waa haut commandement ñoo ne lànk nañ ba tëdd ci suuf, parce que sama sécurité en tant que premier ministre, seen responsabilité la. Kon foofu rek ñooñu ànd ak man. Waaye wax naa leen ne leen, xanaa xamu leen ni ñii bu ñu àndee ñun, man sax dañ may gêner, parce que ñun bu ñu tollee fu ñuy attaqué, ñun mun nañu régler suñu problème. Ñoom nag, comme dañoo am ay règles ñuy topp, léeg-léeg dina am loo xam ne mënul am seen kanam. Démb si guddi bi may jógee Rufisque, dama woo ministre des forces armées, ma ne ko à partir de tey ci guddi, dama la ko ñaan rek, lépp luy sécurité d'État, dama bëgg nga retirer ma ko ci sama convoi, ma dem ak samay militants ak sama sécurité, ñu régler suñuy problème. Kon bi campagne bi démarré ba léegi, man dama tolloole sama bopp ak tous les candidats. Dugguma benn région ba woo gouverneur bi wala mu woo préfet bi, utiliser ma benn moyen d'état, et suñu campagne bi dugaluma ci xaalisu état. Loolu dama bëgg mu leer. Loolu moo tax su may wax tey, dama wax en tant que Ousmane Sonko, président du parti Pastef les Patriotes, tête de liste nationale.
Moo tax ma mën a interpeller le président de la République, ne ko: président de la République, am na loo xam ne il faut ñu xoolaat ko, parce que tamit suñu njaboot gii lu sacré la ci ñun, ndax suñu njaboot gii dañ leen laaj lu.